Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Suñu dernier élément muy Ousmane Sonko, gis nañ ko foofu la ca Mbàkke ndiki démb. Mbàkke nag daal dinañ koy def dóom. Wax na tamit ci lu bëri jëm ci wàllu appel à candidature, dem jëm ci wàllum projet bi nga xam ne moom moo jëm foofu la ca Touba, muy ci wàllum ndox mi ak leen ak leen wax na ko. Ñu daal di dem ànd ak waa régie déglu élément bi, daal dellu si waat suñu plateau.
Waxuñu ay millions, waxuñu ay dizaines de milliards, waaye ay centaines de milliards la nit ñi rawale. Démb rek dégg ngeen kenn koo xam ne mbokk la ci ki fi newoon jiitim réew. Dégg ngeen wax yi mu wax démb. Te loolu xanaa da koy révéler rek, waaye lu ñëpp njort la wala lu ñu xam la. Ma bëggoon nag dafa am lu ñuy doxal ci réew mi, ànd ak seeni journaliste, ànd ak seeni waxkat ak seeni bindkat. Te lépp objectif bi mooy ñu fexe ba banaliser. Banaliser mooy nga neenal. Ñu gëmloo nit ñi ni suñu la nee diw jël na 1 million garaawul, suñu la nee diw jël na 1 milliard garaawul, suñu la nee nit jël na 100 milliards garaawul. Moo tax scandale yi dañ ko daan dégg chaque jour, nit ñi waxtaan ci 2 fan, 3 fan, 4 fan, ñu jàllale ko noonu. Waa ji dem jël xaalisam, génne ko réew mi, yóbbu ko ci ay banque offshore, denc ko fa. Mais est-ce que xam ngeen 1 milliard lan la mën a faj ci réew? Ñaata école yoo xam ne tey abri provisoire la, 1 milliard mënoon na ko régler? Ñaata dëkk yoo xam ne tey 1 milliard mënoon na ko régler? Ñaata jeune la ñu mënoon utal ay liggéey ci 1 milliard? Waxuma laa rek bu ñuy wax ay milliers de milliards. Moo tax loolu bu leen kenn, parce que dañ ko tàmm dégg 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 ba nit ñi léegi dañ ko neenal. Ku dégg détournement sax da naan ah ñoom la rek. Faw rek ñun bu ñu échoué loolu, ñun bu ñu doxee ba échoué loolu rek, dafa mel ni échoué nañ lépp. Mooy fexe ba réew mi, ñoom Cheikh Tidiane Dièye ñii, ñoom Aliou Sall, ñoom Yankhoba Diémé, ba ci man mi Ousmane Sonko, ba ci président Diomaye Faye, kenn ku ne xam ni lii ñu la jox dañ la ko dénk, nga war a yem képp nag ci lañ la fay, waaye loo ci jël lu dul loolu rek, yoon war naa mën a dal sa kaw. Loolu defuñu ko parce que dañoo bañ Masamba wala Mademba, waaye réew mi la gën a baax niñ ko yoree ci fànn woowu moo la gën a développé.
Voilà, merci beaucoup Modou Assane. Dégg nañ bu baax li Ousmane Sonko wax. Moom nag ñëw na ci neenal gi nga xam ne neenal nañ ko wàllum luubal fii ci Sénégal, ndax dem nañ sax ba boo jëlee 100 000 ñu ne ax garaawul, 1 million ñu ne ax garaawul. Dem na scandale sur scandale, te askan wi heure bu ñu waxee rek ñu ne ñoomi neen la, alors que xaalis boobu li askan wi ñoo ko moom, te am na lu ñu ci waroon def ngir liggéey ko. Maanaam daal ci gàttal, li Ousmane Sonko bëgg expliquer mooy ñi fi nekkoon nañu banaliser scandale yi nga xam ni doon nañ ko dégg ci wàllu milliard.
Waaw, Ousmane de, wax dëgg Yàlla, xam naa ni Sénégal yi war nañ koo ñaanal. Sunu borom dëgëral ko, sàmm ko, kartanal ko ba mébét bi mu am pour liggéeyal ko Sénégal, Yàlla kartanal ko mu liggéey ko. Ndax su ko fi sunu borom bàyyee te sunu borom wéral ko, sunu borom jàppale ko, ñun ñi ñëpp lépp loo xamante ni nekk nañ si jàpp ni li ñu nekk du nekkin wu ñoŋ, sunu nekkin dina ñoŋ. Ndax lu si bëri dama ko daan kaas, rawatina foofu si Touba, damaa dégg mu ñëw ci bu baax a baax a baax. Boo dee xool exemple, ñëw na si université bu boo fa sëñ Muntaxa def, mu ni murid yi ko ñoo ko fa def. Tey jii bu fekkee ne 5 milliards lañ fa def, bu doon gouvernement bu Macky Sall mën nañ leen 50 milliards lañ fa def. Autoroute à péage bi nga xamante ni Liñ si financé waroon naa weesu Touba bu yàgg di dem, te ba léegi daa ñëw bay dugg Touba yem fa. Boo wàccee da ngay am problème, te autoroute bi bu masaan mu ñëwee ba fi mu yem noonu daa war a wër Mbàkke, génn ci côté Daara Jolof ba dem. Beneen bi daal di wër génne côté Daaru Musti bi omb ko ba sewaat ak booba. Nga xamante ni tey jii kuy dem Daara Jolof mën ngaa aw si autoroute bi te doo aw Touba. Kuy dem Daaru Musti mën ngaa aw si autoroute bi te doo aw Touba. Dëkk bi du xat, màggal kenn du am problème. Programme bi génnoon na, autoroute bi génnoon na Touba. Mais ñii jël xaalis bi ak fañ ko yemale. Loolu mu indi si ay leeral. Mais li si ëppaat solo mooy dëkk bu mu dem waxtaan naa ak ñoom si loo xamante ni tey jii ay usine ak yeneen. Yow mi nga xam ne yaa dëkk Touba, xam nga yàgg naa ko indi fii. Touba ñi fa bari ñi fay liggéeyee, ñii ñi ngi Dakar, ñii ñi ngi dem si yeneen dëkk yi. Touba ñenn ñi sareet mbaam la ñuy dawal, ñenn ñi ay maçon lañ, ñenn ñi ay ambulant lañ, ñenn ñi ay jàngkat yu ndaw la, jàngkati xasida lañ. Macha Allah, liggéey la. Ñi ngi fayeeku. Amut leneen. Baa boog mën xam ma ko. Léegi nag moom xamal nañu ni yooyu am na ay liggéey yu ñu leen fa war a defal ya nga xamante ni ku génneeti sa kër naan sa kaas café da ngay dem liggéeyi. Ba wàccee nga ñëwaat sa kër sangu toog si ëtt bi, nga xam ne kër gi ay góor a ngi fi. Loolu nag li koy waral mooy ñu defal leen ay liggéeyukaay nga xamante ni Dakar, wax na sax ni Dakar nga jóge foofa ñëw fii luyaas bu metti bi, li koy waral lépp mooy nit ñi bàbbeeku si kaw gi, di bàbbeeku si régions yi, di dugg biir Dakar. Luyaas bi di metti, mais ñoom buñ ñëwee ba liggéeyal ñu loo xamante ni ñun aajowootul ñuy ñëw Dakar, fañ nekk mën nañ faa nekk di liggéey, di fayeeku, di am luñ jox suñuy waajur, di si sant Yàlla te duñu buuse met. Loolu mébét la boo xamante ni ñun ñëpp si war a jàpp, ñun ñëpp si war a ñaan suñu borom dolli ko mu am. En tout cas teyit campagne bi nga xam ne mi ngi koy campagne, loolu la gars yi waroon a campagne. Gis nga gars yi, bu fekkee ni coalition yi kenn ku nekk benn député nga am, bul mere Sénégalais yi de. Ndax moom fu mu dem, gis naa bi mu demee Darou Mousty da leen di sas ba dig leen fa ab kii. Am na dëkk bu mu demoon da leen di sas, dëkk bu ne dinaa diglu résultat yi. Dinaa toog di diglu résultat yi, décca na ngeen ñu diglu résultat yi. Kenn ku nekk sas nañ la na député yi nang, sas nañ leen lii, sas nañ la lii. Maam saaru communication boobu tey jii kuy wate ji da nga naan gars yi nañ fexe rek ñun, nañ fexe ba ñun nañ gañe fii, nañ fexe nañ gañe fii. Léegi yow Ousmane Sonko bu ngeen ko gañelee gañe gu metti googu, xam na ni bu ngeen gañee li ko war dana ko def, bu ngeen gañewul li ko war dana ko def. Mais message bi nga xamante ni da ko faa def, léegi yéen a ko war a delloo njukkal, delloo ko ko. Léegi nag bu ngeen ko ko delloo, moom it mu ñëw delloowaat leen ko, nga xamante ni day dem ba foofa da daanaka déplacement di ñëw Dakar duutu am. Kon coalition yi nga xamante ni ñu ngi fi, ñoom it nañu taxaw, Nañu taxaw def ay kii, ndax affaire yaa ngi jeex de.
Nañ def pare daal. Waaw, semaine bii rek moo
Waaw, nañu taxaw def ay discours yu am doole, discours yu normal, discours yoo xamante ni day dugg ci xoolu doomu aadama yi.
Te nga jëfe ko aussi.
Ah non, xam nga ñoom demaguñu ensemble, ñoom it liñ mën a diggee, xam nga li ma ko wax, diggee liñ mën mooy Non, ñoom liñ diggee mooy suñu àggee dinañ wax nii.
diggee loo mën.
Loolu dong lañ mën a diggee. Mais ñii nag kii dafa ñëwee ñaari poster pour njiitum kam mooy kii pour tête de liste bi, mais day ñëwaat pour premier ministre. Kooku bu la diggee war nga ko mën a gëm.
Waaw.
Waaw, kon nag ku ñëw digle ni la fii war naa am lii, war naa am lii, gis nañ fi lii te lii dinañ ko def te yéen a ko moom. Phosphate bi Darou Mousty, feneen ak feneen, yooyu boo ko déggee da nga naan kii de luñ mën si dooleel ko ba lii mën a génn ñu mën see jariñu, dinañ ko def, ndax Sénégal dañoo sonn.
Voilà.
Voilà.
Voilà, mais ba léegi Assane, ci man ci scandale dégg mu nga wax ci.
Est-ce que naa
Maanaam li Ousmane Sonko wax, dañoo dem bay bayal affaire yi, boo jëlee maanaam Assane jël 100 000, 100 millions, dañ naan ak garaawul, million kese la. Maanaam bay bayal boobu ñu ko, alors que 100 millions boobu li wala 10 millions boobu wala 1 million boobu am na lu mu mënal Sénégal.
Waaw, loolu moom garaawut.
Ah.
Ku garaawut, loolu jàll na sama fu.
Lan moo garaaw?
Loolu gaa yi jël jàll na sama fu. Nañ baare jël gi te liggéey mu dem sa kanam, maanaam bu kenn jëlati. Mais liñ xis jël moom jàll na sama fu.
Assane, lu ñu xas a jël kay mën nañ koo indiwaat.
Non,
mën nañ leen ko fay. Adama Faye sànq yaa ko wax fii ne wóor nañ ko mu fay xaalis bi.
Non, moom liñ ko joxaat si hôtel ba waxu fayu ko de, waxu.
Waxuma loolu de, waxuma loolu de, maanaam liñ ko woolu woon mu fay xaalis bi après mu
Non, loolu nee nañ kenn nit la amal problème.
Waaw, mais kii tamit état lañ amal problème.
Mais lim amal réew mi lim amal réew mi Liñ ko jox noonu waxagu ko na ko wax.
Ah, loolu moom réew mi la.
Ah, loolu laa yaakaar.
Kon daal Assane, da nga neenal daal xaalis boobu ñuy
Waaw, xaalis yooyu yëpp jàll na sama fu.
Kon kum neex daal jël 100 millions.
De ku jëlati xam.
Ah, avant Assane daal, Assane daal, Yàlla baax na. Ça dégg nañ bu baax Ousmane Sonko li mu wax foofu léegi, mais bala maa ñëw saa nga may ma foofu sax, Assane, mobilisation bi, parce que gis nañ ne Ousmane Sonko battre na record bi.
Gis nañ ne ay ñooñam, sànq yaa ngi koy wax ci wàllum vote, mais gis naa ay ñooñam itamit ci wàllum mobilisation, ku nekk naan dëkk bi moom mooy jël pay, dëkk bi mooy jël pay. Mais démb ca Mbàkke liñ fa nemmeeku ci ay doomu aadama jéggi na dayu itamit ci.
Non, loolu moom gars yi wax nii rek, mais du événement.
Du événement.
Comme Sonko dem na fenn, mbooloo mi bari. Fi mu ne nii moom Sonko mënut a am mbooloo ba mu jaaxal la, mënut a nekk.
Mais li xew Mbàkke, parce que démb ci biir dafa fees ba ci biir sax.
Dégg nga ma la wax.
Fees dell aussi.
Sonko laan la mënut a génnee mbooloo ba mbooloo mi jaaxal la. Ndax fi mu ne nii plan fone na bu yàgg laata muy dem Mbàkke, fekk na mu plan fone si mbooloo moom. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbalee gun na ko ci. Waaw, léegi nag moom xam na mbooloo mi liñ ko toppee, xam na li ko ko may, te xam na fa mu jëm ak ñoom. Loolu si am solo. En tout cas ñu ngi remercier sëñ Cheikh Thioro Mbàkke.
Sëñ Cheikh.
Moom nga xamante ni ñoom lañ fekk si woon. Wax dëgg Yàlla sagub yoon wi la, ndax politique mën nañ la see xeeb. Mën nga see wax lu ëpp nit ñi, mën nañ la see bañ, mën nañ la si ngay nangam, mais lu toll ne Mbàkke nga organiser fa lu toll noonu te déggugoo ñenn jénn kaas, te xam nga ne Mbàkke ak Touba benn lañ, te xam nga waa Touba doo nga ñëwoon jugg si Mbàkke, mais dox nañ fa doxin woo xamante ni doxin wu civilisé la, wu normal, mbooloo ma tase ba léegi déggugoo fa benn problème. Loolu organisation bu rëy la, ak it ñay dem xam li ñuy wuti mooy lan.
Voilà.
Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm sëñ Cheikh Thioro moom it, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Wax dëgg Yàlla sagub yoon wi la.
Voilà, ça ñu commencé ko ci mobilisation bi. Amaana comme ni ko Assane waxee, nekk loo xam ne une première la. Mu baat li nga xam mooy record bi, mais durant campagne bi yëpp fu mu dem mbooloo mi gën a yokku di ko topp. Mu am benn espoir boo xam ne am nañ ko ci Ousmane Sonko, ba am na sax ñu ñaan ne Yàlla bu seen yaakaar tas, te loolu tamit lañ leen ñaan, incha Allah.
Incha Allah, yaakaar du tas bu soobee Yàlla. Gëm naa ni yëf yi dana yegg fa mu war a yegg. Waa di félicité bu baax nag sëñ Cheikh Thioro ak ña nga xamante ni ñoo organisé woon yëf ya. Wax dëgg fa Yàlla, mbir mi am na solo, mais man damay wax ni nekk challenge mbooloo amatul léegi. Challenge bi am mooy ñaata la ñuy gagné, ndax dañuy def 70%, 75%, 80%. Foofu la ñuy xoolee ana dëkk bi nga xamante ni moo, parce que am na ñu bari ñoo xamante ni bi bëgg nañoo dem mais mënuñoo dem. Waaye nag ca vote ba ca ngay xamee nag ana dëkk ban mooy bi nga xamante ni bii dëgg dëgg moom moo gën a doxal. Donc ñoom xam nga lancé nañ sax benn kii boo xamante ni bii ne 10 départements yi nga xam ne ñoom ñoo gën a am taux bu gën a kawe. Xam nga loolu lu baax la ci élection, benn genre challenge la boo xamante ni bii challenge bu extraordinaire la. Donc loolu dana nekk loo xamante ni bi lu am solo. Xam nga tey jii loolu, cela ne veut pas dire que xam nga tey jii mën nañoo dem ci dëkk boo xamante ni bu boobaa xam nga ñu ne gañee nga taux nangam. Xam nga loolu mën nga nekk sax dëkk bu xamante dëkk bu ndaw, mais nga am taux 100% wala taux 90%. Comprendre nga? Xam nga yooyu dafa nekk kii boo xamante ni bii kii buy extraordinaire te jàpp naa ni foofu ñu dugal yëf yi baax na. Mais xam nga dafa wax wax bu am solo.
Voilà.
Xam nga Sénégal dañu fexe de telle sorte que buñ nee diw détourné na ay mille benn milliard sax, dañ naan non, loolu garaawul. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li garaaw actuellement. Maanaam dañu dem ba amul problème nit ki ñu ne sàcc na milliard.
Déedéet.
Amul problème. Mais gis nga, man dama doon ñaan ne nguur gi dañu waroon a dugal benn kii boo xam ne, parce que loolu mooy aar alalu réew mi. Maanaam mbirum détourné alal, ñu def ko loo xamante ni bii tey mbirum crime la. Comprendre?
Criminaliser ko.
Ñu criminaliser ko. Détourné alal. Comprendre nga xamante ni bu ñu la ci jàppee perpète lañ lay dóor, dootoo génn. Xam nga am na réew yoo xamante ni bii tey boo fa sàccee, xam nga tey bu la leeree ni man bu ma sàccee alal, bu ñu ma jàppee dañ may tëj sama giiru dund.
Ah ouais.
Sama giiru dund lañ may tëj, mais du ma sàcc.
Déedéet.
Parce que bu ma sàccee pour man la, damaa sàcc pour jariñu ko, pour noos. Mais buñ la jàppee sa giiru dund lañ lay tëj. Bu boobaa buñ la dénkee alal, di nga xam ni alal ji waroo koo sàcc.
Waaw. Ndax soo ko sàccee doo ko
Comprendre? C'est que yooyu loolu luy aar alalu réew mi la, parce que Assane, gis nga koo fi gis muy sàcc alal, daanaka mën nga ko tuddee reykatu nit la rek. Parce que tey alal yi ñuy détourné ay alalu hôpital, Yoo xam ne bi war nañoo jënd ay kii ñu détourné ko, boo xam ne ndaw ñi war nañ cee liggéey ñu détourné ko. Comprendre nga? Maanaam loo xam ne bi wàllu sécurité lii ñu détourné, maanaam li ñuy détourné, loo gis boo ko toppee ay nit ñoo cay mujj ñàkk seen kii. Xam nga tey ndaw ñii di dugg ci géej gi di dem, bu fekkonte ni bi am nañ liggéey, est-ce que dinañ def loolu?
Déedéet.
Bu doon yaakaar gi bi, mais ñi sàcc alal jee leen rek ba noppi nag toog fi naan booy yi nañ toog. Xam nga te fekk ne yow li ñu jox pour mu jëm ci booy yi nga détourné ko, sàcc ko. Donc il faut que ñu xam ni, parce que li ci am solo mooy gis nga na nga xamante ni bi noonu la ko waxee. Lu ko tàmbalee ci ministre yi ba ci moom premier ministre ba ci président, ñëpp dañu war a xam ni liñ leen dénk lu ñu leen dénk la, ñu yem ca lañ leen di fay. Comprendre nga? Te bañ a doon ay courtier. Mooy comme li waa ji expliqué rek, Macky Sall courtier bi mu nekkoon fi, ñu jox la kii ngay kii di am pourcentage. Xam nga yooyu. Muy tuuma yi waa ji dugal ci Macky Sall, comprendre xam nga yooyu il faut que ñu bañ koo doon. Maanaam gis nga parensaay nit da nga war a xool li nga xamante ni lu ñëw da nga war a xool lan moo ciy njariñu réew mi. Fekk yaa ngi doxal li nga xamante ni mooy njariñu réew mi, yaa ngi ci yoon bi. Mais bés boo demee ba gis ni ah lii ñëw nga xel ñaar naan ne waaw teema cee jéem a kii, comprendre est-ce que dinaa ci am intérêt, bu boobaa na nga xam ni wàcc nga yoon bi. Yoon wi lan la? Mooy Assane maa ngi wax ak yow, bu may wax ak yow pour ñu def projet réew mi laa jël teg di xool ba xam ndax lii am na lu ciy jariñ réew mi wala lu amut lu ciy jariñ réew mi. Surtout fois que ni man ma dem ba gis sama bopp ci yëf yi naan ah est-ce que affaire bi dina baax ci man, bu boobaa rek wàcc naa yoon ba. Comprendre? Donc nañu xam ni milliards yi ñuy wax dafa mën a def lu bari ci réew mi. Muy benn milliard, muy centaine de millions, muy 30 millions, lu mu ci mën a doon lu ñu war a korkor, parce que dem na sax bay joxe exemple Norvège ni nga xamante ni bi noonu la ñuy dundee. Comprendre nga? Pour wan la ne la même nga nekk ministre sax état ba jagleelu la oto. Dafa am oto boo xam oto yoo xam ne bi ñoo nekk ca parking yi. Bu fekkente ni bi yow da nga am mission booy dox nga ñëw jël ca dem. Te bu fekkee ne da ngay wàcc ngay dem sa yoon, nga jël ci bus yi wala nga jël taxi nga dem sa yoon. Loo xamante ni sa kii, te booy jël taxi sax ci liggéeyu gouvernement bi, boo yàggee dañ lay envoyé ab kii ne la yaa war a fay kii, parce que dañ la wax ne la fa ngay dem waroo jël li gën a cher, da ngaa war a jël li gën a yomb. Maanaam korkoral am réew dañuy korkoral. Gis nga réew moo kër a yam rek. Boo jàppee ni da ngay pasar pasare alal ji bari na te alal ji li mu bari lu mu fi mën a ne dafa am lu la war loo xamante jafe-jafe yi noonu la bari ci réew mi. Te lépp nag état lañ ciy xaar. Comprendre nga? Donc nag ku ne la la warloog réew mi loo war a wàccoog moom la. Waaw. Que ni ki war a fay impôt, ki war a def lii, ki war a def la, yooyu yëpp tamit ñu xam ni tamit lu ñu war loola ak réew mi. Ñu fexe loolu yëpp ñu matale ko suñu digganteeg réew mi. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk alal ji tamit ñu fexe sàmmonteeg alal jooju ak jafe-jafey askan wi. Loolu mooy li nga xamante ni bi ci la woo nit ñi. Sëñ Cheikh Thioro dafa def benn discours boo xam ne bu am solo la. Xam nga discours boobu kenn mësu koo dégg ci nguuru Macky Sall. Man loolu moo tax démb bi ma seetaanee kii bi vraiment sama xol dafa seet. Xam nga lu tax? Parce que dafa taxaw jàkkaarloo daat ne ak lu mu mën di doon, président Ousmane Sonko mii waa Mbàkke ma ko gënal. Comprendre nga? Parce que lu ñu fi indi bu fekkente ni Mbàkke mii amu ci lam ca war a am, du ma ko wote. Yaa ngi dégg? Xam nga loolu Waxi wax loolu, xam nga loolu moo lay wan ànd bi nga ay nit noonu la ñuy àndee.
Muy dégg.
Comprendre nga? Parce que nekkul député boo xamante bi rek dafa ñëw rek gëmm.
Waaw.
Déedéet, parce que dafa am benn façon politique boo xam ni waratut a ne. Te man jàpp naa ni façon politique boobu ku koy politique gars yi pare nañ ci yow. Nit ñi nekkatuñu ci foofu. Nit ñi xam nga fan lañ ne. Mooy li nga leen di wax. Ousmane Sonko jaayante na, wër na dëkk bi, wax na lépp li mu wax, Sénégalais yi dégg nañ ko. Gis nga bu ñu ñëwee élection présidentielle, fu mu ci toll la nit ñi di xaar, ndax démarré na, fan la yëf yi toll, loolu la nit ñi di xaar. Waaye ñëw naan li ma leen digoon, bon ñi ngi ci, dinañ ko tàmbali ci fan yi, loolu nit ñi xaaruñu ko. Moo tax huit pôles yi nga xam ne dem na fa yépp, fu ci ne am na lu mu fa wax. Sénégalais yi nag ñu ngi ne tekk après di ko xaar. Loolu nag ngir sénégalais yi nag mën a am Di wax ak moom ne ko fi ñu la doon xaar yegg si nga fi war a yegg si woo fi, dañoo war a def ñoom it li leen war. Muy lan? Muy ñëw na présidentielle, jox nañ ko 54%. Ñëw na élection législative, nañ ko jox jumtukaay yi nga xamante ni bii tey moo koy permettre mu mën a delluwaat ci ñoom. Bu delluwaatee ci ñoom, mën leen a xool ci bët ne leen lii ak lii ak lii tàmbali nañ ko, def nañ fi lii ak lii ak lii ak lii. Yaa ngi dégg? Mais loolu bu amut, yow it amoo sañ-sañu di ko wax ne ko la nga ma waxoon defoo ko, parce que yow la nga xamante ni moom la la doon laaj ngir mën koo def, boo ko defut mënu la def li nga xam ne moo ko wax. Kon donc jàpp naa ni askan wi xam nañ loolu. Boo gisee ful yi nga xam ni xam nañ li leen warloo, bés ba la ñuy xaar ngir mottali seen yéene.
Ndax mi ngi naan leen ci appel à la candidature bi dafa falloir ñu am majorité à l'Assemblée nationale ngir bale yi képp koo xam ne def nga ñaawteef wala def nga lu kii ci réew mi, ndax wóorul ñu def appel à la candidature jël koo xam ne defoon na tooxi duna ci réew mi.
Waaw, xam nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne bi amul. Xam nga tey ñi bëgg a def pression mooy yenn médias yi nga xamante ne bi dañoo jóg ñoom ngir xeex état bi. Yoon woowu mooy ñi nga xam ne mooy seen yoon. Taxaw nañ tembe ne avantage yi ñu daan am ak mi nga xam ne noonu lañ daan doxalee nguur yële, état bii du ñu ko xañ, far force danañ wañ loxoom mu doxalee ak ñoom noonu. État bi na ko maa lànk. Loolu dootut am. Yooyu ñooy doxalin yu njëkk ya, waaye yeneen doxalin yooyu am yu wuuteek yi nga xamante ne bi yooya moo fi nekkoon. Donc moo tax boo leen seetee xeex nañ ba sonn pour système bi du changer, parce que ñoom xamoon nañ li leen ciy fekk. Léegi nag li nga xamante ni bi moom la wax, parce que am na loo xamante ni bi taxawalagoo ko, defagoo yenn, mën amoo doole pour tegagum yenn loi yeeg yooyu voté ko Assemblée nationale. Bu ñu demee ba voté yenn loi yeeg yooyu Assemblée nationale, bu boobaa fekk na am na majorité, ñu vote li ñu bëgg a def yëpp ñu voté ko. Bu boobaa loolu yëpp daa dem. Waaye nag fi mu toll nii, wax dëgg fa Yàlla, am na yoo xam ne mënta xaar. Assane mii ñu teg ko ci poste muy ab wuyu di sàcc, ñu bëgg ko faa ba naan dañuy xaar appel à candidature pour soog ko fee jëlee.
Waaw.
Wala ñu jaadi jekki-jekki Assane mii nekk ab wuyu ko sàcc ba noppi boole ko yor diplôme yu xereñ yoo xamante ni ñu ne bërët mu ne saraax dugg.
Diplôme yu doy.
Loolu nag lay bañ.
Moo ko diplôme yu doy. Ah, fan yee maa ngi naan ko, maa ngi naan ginnaaw appel xaaral ma jàmbal si nguur gi Cheikh Yérim ñoom ak Moustapha Diakhaté ñoom ak ñëpp, ma ne ko mën nañ leen a xaar si nguur gi.
Ñooñu amuñu benn diplôme.
Am ku ma dégg ci commentaire di sànq mu ne ni débat entre ça ak kii ak Cheikh Yérim, moom loolu lay sàkku.
Amuñu diplôme. Yérim non.
Débat daal, voilà.
Non, Yérim Assane la waroon a débat.
Assane kay bañ na. Assane ak Maa bañ kay.
Assane yaa bañ wala?
Yérim nag ne
Alassane Sall moom.
Thierno bañ. Thierno bañ na.
Macha Allah.
Réew mi daal, macha Allah.